Est-ce que man xam nga ne man amul kenn ku may defal conférence di la laaj dara?
Ah di.
Man du ma ko def.
Yow Oustaz Maodo Faye, doo def conférence ba laaj dara?
Déedéet.
I kon yow tey nit ñi lay woo danañ bëri.
Ah non, non, mais je veux dire, soo ma joxee dinaa ko jël, waaye du ma la ko laaj.
Ah, damaa foog ne c'est gratuit nga koy def.
Ah non, non, xam nga man même c'est gratuit kay mooy laaju ma dara. Xam nga, on peut faire, tu fais des jeux de mots quoi.
Non, dama lay tooñ Oustaz, baal ma.
Non, non, je comprends.
Waaw, ouais.
Xam nga, en réalité, c'est vrai que nag xëy na nit ñi ci weeru koor dañuy am jot pour mën a toog waxtaan, déglu diine.
Ouais. Ouais.
Mais normalement waruñu woon fab conférence yëpp ñu ne ci weeru koor rek lañ ko war a def. Pourquoi? Wax lu baax kay, lu tax ñu bëgg ko yemale ci weeru koor?
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Malgré que nag liñ bëgg a jàngale mooy weeru koor wu sell ak yu demee noonu, fokk ñu kii nangam, weeru alxuraan la nangam.
Ouais.
Mais pourquoi pas ñu toog ba benn dimanche, benn ngoon, ñu woote waat beneen waxtaan te du nekk ci weeru koor? Donc loolu mooy paradoxe bi.
Ouais.
Ce n'est pas parce que weeru koor rek la ñu war a def conférence.
Ouais.
Et puis conférence du l'islam.
Ko nga ne conférence du l'islam.
Non mais oui, mais waxtaanu l'islam la, mais du l'islam comme neex doo ko def.
Ah di.
Tu n'es pas obligé.
Ah Oustaz, bu ñu deful conférence ci koor gi, lu ñuy def tamit?
Mais bu deful conférence, mais nga toog jàng alxuraan, dem ci jàkka yi toog déglu firi alxuraan wala yu demee noonu.
Ah. Concert amul, du ñu conférence.
Eh Nicolas, ñaar yooyu bokkuñu.
Youssou Ndour tëggul, du ñu dem conférence.
Mais conférence amul xumbeen xumbeen, à moins que mu nekk conférence boo xam ne bi ñoom ñoo ca rax loola. Mais conférence mooy toog waxtaan ci l'islam rek, ci yàlla ak yonent bi.
Waaw, waaw.
Loolu nag tey mën ngaa nekk ci biir salle def ko yàgg 10 nit ak juróom.
Ah di.
Waaw. Ce n'est pas jëru woon yenn mbumbaay yeeg yu demee noonu. Mën nga toog ci benn kër, woo 30 nit, ngeen toog ci genn suufu ker, ngeen def seen waxtaan.
Ah di.
Loolu bu nu waree mën ngaa continuer di ko def.
Ah pourtant ñu ngi def comme ni bu ñu jullee timis ba julli gée bay naafila, ñuy def ay waxtaan.
Mais d'accord naa ci loolu ba tey.
Loolu conférence la kon.
Waaw, ba tey parce que conférence en français lu muy signifier toog def benn cercle ni toog di waxtaan.
Mooy ndaje di waxtaan, waaw.
Mooy daje di waxtaan. Daje di waxtaan nag mën ngaa waxtaan.
Ah kon mën nañ considérer ne waxtaan yi ñuy amal ci bu ñu jullee naafila ba pare wala laata ñuy julli naafila, kon loolu xeetu conférence la.
Oui, oui, oui. Koy conférence la man ndax maanaam yonent bi daf daan woo ay saabaam di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, mais di leen jàngal, mais tënk ko woon ci weeru koor rek.
Ok, d'accord. Ok.
Yonent bi daa iman fu mu toogee ak saaba yi rek dana am loo xam ne dana ko jàngale ci ñoom, te fu mu toogee leçon dana génn.
Hmm.
Mais pourquoi ñu tënk ko ci weeru koor rek? Te amul benn texte ci alxuraan ba lay wax ne la weeru koor da ngeen def ko war a def conférence, amul.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ñun kay ñoo ko boole ci, mais dama dans les pays arabes ñoom ñu def conférence.
Hmm.
Da ngaa xam ne dañuy nekk fii ci jàkka yi la ñuy toog wax la ñuy wax, kenn ku nekk dem yoonam.
Hmm.
Ñun nag suñu conférence yi dañ ko commercialiser.
Ah di.
Waaw. Ah attention, c'est pas des mais attends, c'est dans affaire yu business la de kay. Ay man xam nga man nag man sama dëgg man bu jotee dama koy wax.
Ah. Waaw, no waxal oustaz, waxal.
Waaw, mais conférence yii ñuy def nii, waxuma ne nag ne baaxul, mais dama ne business la, parce que waxal yàlla jërul yenn factures yi.
Waaw, waaw. Hmm. Hmm.
Waaw, mais neexu la wax nag da waxal yàlla.
Conférence yi ñuy amal ci weeru koor bu sell bii ñu nekk, te oustaz yeeg imaam yi di ko animé, c'est du business.
Oui, oui, c'est du business parce que ah ci des deux côtés.
Hein?
Kiy joxe enveloppe bëgg na am lu mu am, oustaz bëgg na am lu mu am. Léegi nag waxuma ne waruñoo am, mais war nañoo xool méthodologie bi ni ñu koy doxalee, ñu xoolaat est-ce que yàllaa tax wala koppar yee tax.
Waaw, wax nga dëgg. Koppar gi dina ci bëri de.
À la base aslan foofu lañ problème bi nekk.
Hmm.
Mais dans le mois de Ramadan nga def wax nga toog nit ñi waxtaan ak ñoom lu baax lu baax la, mais man nga ñëw war itam nga continuer waxtaan boobu la nangam.
Mhm.
Mais kaay ma xamal la leen, gis nga ko foo ñaari yoon te joxoo ko dara du ñëwati.
Hmm.
Da la ko du defal sax conférence, parce que yow mi koy woo da ngaa bëgg am ci conférence bi dara, moom mu am ci dara.
Ah, kofi. Waaw. Hmm. Mhm.
Gis nga bu yàggee ba yàgg ba yàgg ba yàgg, lubbu waxtaan bi la ñuy fàtte, maanaam yàlla ji mooy tuuti.
Hmm. Ah, ah d'accord, xaalis bi bu bëree torop, après essentiel bi mooy li jëm ci yàlla, dañ koy sax fàtte.
Gis nga buñ ci dugalee ko, waaw, bu baree ba bari ba bari, waaw, essence yàlla bi, waaw kay, waaw, lubb bi dañ koy fàtte. Am naa conférence diw, ana diw, diw laa ko tuddee nangam ak nangam, oustaz diw mooy ñëw defal na ko, gars yi jaagar jaagar yi ñëw, waaw waaw waaw, nangam nangam nangam, gars yi waaw waaw, ñu photo fii dugg fi génn.
Hmm. Waaw, waaw, waaw. Mu ne ko ndaw si ne ko ay Adja li nga sañse, ay Adja li nga kolu. Oh oui.
Oustaz bi nag moom mën naa ñëw ak sincérité am wax li ko yàlla wax loo yem ca.
Waaw,
Loolu moom du problème, xam naa oustaz yi sax loolu la ñuy def.
waaw.
Mais après
Li gars yi tamit dañuy ne oh alaaji li nga ñetti abdu oh.
waaw waaw, mais à la limite da ngay dem ba yàlla ji tuutee cee des léegi, day mujj ba mbumbaay mii day ëpp doole.
Oui, dëgg la de,
Donc tout cela c'est des correctifs yoo xam ne war nañ ko xoolaat, jéem a xool.
dëgg la de. Ouais, mais c'est culturel aussi hein, c'est si sunu deret la nekk ah, loolu dina jafe génne de.
Waaye nag non, waaw, mais ça devrait pas être culturel, ça devrait être simplement islam et islamique, point final.